Actuellement, ñu ngi départ ki nga xamante ne moom mooy
Jàmbaar la quoi.
Te moom moo ñu accompagné durant la compétition.
Moom la jox maillot boobu quoi.
Di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko remercier ci taxawaay bi, am na solo bu baax a baax. Au nom de la jeunesse, au nom du président, au nom de la commission sportive, ñu ngi koy remercier bu baax a baax si assisté bi nga xamante ni maanaam. Ahmed Ciss. Dossard numéro 6. Aliou Ndiaye. Dossard numéro 14.
Ndaw.
Adama Ndaw. Dossard numéro 11.
Assane.
Assane Mbengue.
Dossard numéro 15.
Dossard numéro 15.
Matos.
Dossard numéro 2.
Pita.
Pita.
Numéro 99.
Dossard numéro 99. Waaw waaw.
Aboubacar.
Aboubacar. Dossard numéro 20.
Mbaye Sarr.
Mbaye Sarr.
Dossard numéro 16.
Dossard numéro 16. Aliou Ndiaye, dossard numéro 10.
Issa Gueye.
Issa Gueye.
Messi.
Dossard numéro 12.
Djibi. Djibi.
Omar. Dossard numéro 6.
Waaw.
Mabou.
Dossard numéro 19.
Dossard numéro 19.
Aliou Fall.
Maintenant, c'est l'ASC Espoir qui est en train de se présenter devant monsieur l'arbitre. El Hadj Mbengue, dossard numéro 14. Abdoulaye Diallo, dossard numéro 13. Youssou Thiombane, dossard numéro 9.
Amadou Ndiaye.
Amadou Ndiaye.
Dossard numéro 16.
Dossard numéro 16. Celui qui est le capitaine de l'équipe.
6, Babacar Gueye.
Gueye, dossard numéro 6.
Amadou 6.
Amadou 6.
Hey DJ.
Dossard numéro 7.
Hey DJ.
Maodo Samb.
Maodo Samb.
Hey.
Dossard numéro 5.
Dossard numéro 5. Djibril Thiombane ak Tante Diagne, ñoom la ñuy rendre hommage. Doon na loo xamante ni maanaam c'est normal parce que nekkoon na ñoo xamante ni fii nii ak ñun ak ces moments là, donc il est de notre devoir de les rendre hommage quoi. Voilà, l'arbitre donné le coup d'envoi du match. Le match qui oppose Diable Rouge et Étoile. Et Espoir, autant pour moi. Voilà, ballon pour Mara Ndiaye. Ballon pour Khadim Ndiaye. Ballon perdu, ballon récupéré par Abdou Bakary Ba. Coup franc. Voilà. Coup franc à la faveur de Espoir. Espoir moom moo xam li nga xamante ne moom mooy coup franc. Ñu nar a assister match boo xamante ne maanaam du yomb, ñëpp xam nañ ko parce que ñaari équipe yëpp ils savent jouer le ballon comme on le dit, mais lépp nañ ko passé ci fair play rek, ñu xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Gagnant final bi mooy li nga xamante ne moom mooy suñu quartier muy Daaru. Lii yëpp ci union la bokk, ci defar la bokk. Voilà, Souleymane Ndiaye mooy door coup franc bi, muy noonu positionné wu mook Pierre Ciss doon na ko Corner pour Espoir. Ñu xam ne dañuy fo et dans les jeux moom, le plus important, c'est de participer. Di gërëm équipe yi nga xamante ne ñoom participer nañu ci tournoi bi, ñu perdre, voilà, donc dès les matchs de poule. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax seen nécessaire pour ñu mën a accepter loolu. Voilà. Ballon pour Ababacar Gueye. Mbaye Faye moom moom bal bi, jox na ko ki nga xam ne moom mooy le numéro 8 du Dossard Rouge. Ballon pour 24. Ah, ballon la tey. Touche. Touche pour Diable Rouge. Voilà, Assane Gueye touche bal bi. Ballon récupéré par Espoir. Souleymane Ndiaye pour le ballon. On va voir ce qu'il va faire. Ballon récupéré à nouveau par Diable Rouge. Le numéro 10. Par Ibrahima Ndiaye. Voilà, ballon récupéré par Espoir.
Ñu defee ci booy jeunes yi nekk biir daara yëpp. Kon suñu organiser tournoi bu mel nii ba am suñu rax yi ak suñu doom yi war a dem final, dañ siy kontaan quoi. En tout cas doon na final bu pesé, final bu neex. Ñu ngi ñaan niñ ko commencé nii ñu terminer ko nii. Te di la jaajëfal yow tamit. Di ko rafetlu rek, te defuma dara sax, parce que li ma def xeeb naa ko sax. Su ma mënoon def lu ëpp loolu dama koy def quoi. Parce que dama xam ne buñ fi tolloo woon tam, nit ñi noonu lañ ñëwoon jàppale. Kon su demee ba toll fii tam, lu ñu mën mooy jàppale booy jeunesse bi, jàppale booy encouragé.
Merci Omar, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di wax na rek di nuyu waa Daaru ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu imam bi, di wax na rek tey ñëw nañ fi ak mbégte en tant que yaay mais doomu dëkk bi, en tant que maire adjointe au maire, ñëw fi teewal monsieur le maire Yves Lamine bi waroon teew tey. Di ñaan Yàlla rek xale yi li ñuy def nii foo la, Yàlla na ci Yàlla def ndam ak bànneex. Di dellu di nuyu, balaa maa sori ci wax ji, sama délégation bi ma àndal, ma di ci jiital Ibrahima Gueye conseiller, di ci jiite jigéen ñi sama ginnaaw yëpp. Su ma leen naree lim damay juum. Kon macha Allah, am naa délégation bu forte, jéego waa daar yëpp ñëw nañu au nom de Yves Lamine pour gunge ma, maak Ibrahima Gueye en tant que conseiller, pour finalu xale yi waa Daaru Luxus tey.
Julli si yonent bi, di sant A3D ñu wóolu dénk ñu président dëkk bi, di wax ni ñu jaajëfal jeunesse su Daaru yëpp, parce que seen taxawaay ak seen mobilisation moo tax ñu àgg fii tey. Donc ñu ngi remercier waa Daaru. Yow tamit ñu ngi lay nuyu, di la kontaane, di la wax bienvenue, waaw. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, initiative bi nekk na initiative boo xam ne chaque at dañ koy def, parce que ñii nii ñuy rendre hommage dafa fekk ay frères yoo xam ne suñu biir lañu nekkoon, suñu biir la ñu nekkoon, ñu nekkoon ñoo xam ne ñu amoon taxawaay tamit si jeunesse bi. Donc tamit yoon la tamit bu ñuy wàññeekoo suñu biir, ñu leen di fàttali, ñu leen di ñaanal pour suba tamit ëllëg ñoom fi ñu nekk, ñun bu ñu fa nekkee tamit dinañ xam ne carrément suñu morom yi ñoo ñuy bàyyi xel.
Waa Daaru, salaamaaleykum. Waa àdduna bi yëpp, salaamaaleykum. Di nuyu staff bi ma ànd ak liggéey. Man la Babacar Ndiaye, nekk porte-parole de association de Luxus Daaru. Bon, organisation bu mel ni rafet na, en même temps dañuy kontaan si nit ñi bu baax a baax. Boo organiser dara, commencé ko si bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko si alhamdulilahi rabbil alamin, war nga sant bu baax a baax ñi la si jàppale. Tout bon, woote ñëpp wuy si yombul, mais ba ñu wootee d'abord ñëpp ñëw nañu, couverture ñu si événement bi. Ñu ngi si kontaan bu baax a baax, vraiment amuñu fayu nit ñi. Di ñaaxaat ndaw ñi encore ñu gën a liggéey bu baax a baax si dëkk bi, gën a liggéey d'abord si sport bi. Sport d'abord war naa nekk la nga xam ne day boole, mais warul nekk luy jaxase ay nit. Mais am nañ si contentement bu baax a baax, di saluer ñëpp, di jaajëfal ñëpp.
Rawatina waa Mont-Rolland TV ñëw en couverture événement bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Vraiment bëgg nañ si ñëpp daal, képp ku si jàpp, vraiment amuñu seen fay. Vraiment ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ñu ngi ñaax yeneen gox yi encore ñu gën a góorgóorlu def comme lii, gën a soqali footballu Mont-Rolland. Bon, dina nekk loo xam ne dina dimbali àdduna bi, dina leen dimbali encore, dina dimbali ñëpp. Merci.
Omar, bis bi de ni ma ko gisee, wax dëgg Yàlla dafa ala dew moom, ndax ay xale bu ñuy programme pour foo na nga commencé foo ñu eggalee ko foo. Ñi ñu ànd ñëpp nag, Fatou Cissé ak ñi mu àndee, maa leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Foofu sax laa waroon a jëkkee, waaye nag xel a doyul. Waaye xale yi moom gannaaw commencé nañ ko ci foo, nañ ko eggalee ci foo. Kontaan na ñun maire yi, kontaan na, ñu ngi ci seen gannaaw, lu ñu bëgg ñu ngi ci seen gannaaw. Kon nag nan ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, génne ko ci alhamdulilahi rabbil alamina, te mu doon foo te bañ a am xuloo, bañ a am xeex. Ñu xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun ñoo di seen yaay te ñu ngi seen gannaaw. Kon nag nan ko eggalee ci foo, ñu commencé ko ci foo ci barke Seex. Yal na Yàlla jàppale nag ku moom ndam bi rek, Yàlla na nga xam ne nag sa morom la tey, ëllëg yow lay doon. Ñu ànd foo ñoom ñëpp daal, dégg nga. Merci, jërëjëf.
Kontaan rek, am mbégte, parce que helo ku koy moom mbaxay daane na xabe dara mbo ajde bona encouragé yo iña koy mbo setti mbo jarbati mbo demin ko barkeel mo kontaan ta bisa lool sax demin ko yefe yen de yen mañi masa mañi pako anda ya jamma de barki Seydina Mohamed.
Waaw, xanaa mbégte rek vraiment, parce que lu fi musul am, am na fi ren à travers A3D aussi. Xalifa bi nga xamante ne que moo ko jiite, vraiment mu nekk jeune bu am taxawaay. Moo tax ren ji vraiment dund nañu ambiance, dund nañu mbégte, dund nañu aussi innovation quoi. À travers daal A3D vraiment ñu ngi góorgóorlu bu baax quoi. Di wax ni que ñoo ngi remercier aussi waa Mont-Rolland TV seen taxawaay, parce que vraiment ñu ngi wane seen bëgg dëkk bi, ñu ngi wane seen bëgg avancement wu dëkk bi quoi vraiment. Kon tey jii ñoo ngi wax ni que c'est le meilleur gagne, nañu ko jouer ci fair play. Xam nga, ku Yàlla may ndam rek nga xam ni que Yàlla may na la ndam, keneen ki it bu pertee moo xam ni que pertul, parce que lépp ci dëkk bi la quoi. Kon tey jii am nañu mbégte bu baax a baax vraiment ci li nga xamante ni que mooy final bi quoi.
Waaw, Mont-Rolland TV ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, final macha Allah, vraiment am nañ ci mbégte ak contentement bu baax a baax, parce que dama ne Daaru moom doon na dëkk boo xamante ni génération bu ñëw rek sas nga am, parce que mag ñi fi jaar def nañ liggéey boo xamante ni kaf fooree rek moo ñu jik quoi. Moo tax final bi moom nu mu débuté ba nii booy ñu ngi góorgóorlu, tout se passe bien, amuñu benn jafe-jafe, amuñu benn difficulté, te aussi ambiance bi aussi ça va quoi. Vraiment li ñu doon xaar ci final bi yëpp vraiment ñu ngi koy gis ba fi mu toll nii, am nañ ci kontaan ak mbégte bu baax a baax vraiment.
Donc pour assister à cette belle rencontre. Voilà le ballon. Ballon pour Kita, il a fait un long dégagement. C'est le dossard numéro 6 de Espoir. Voilà, Yedari Omar. Touche pour Espoir.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah askanu Mont-Rolland, askanu Luxus Daaru, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen tatagal, di leen ziar, di leen baalu ak, di leen baal ak, di am mbégte ci final bi. Organisation bi jaar na yoon, macha Allah. Waaw, di wax ni c'est nous dans nous, sport la, que le meilleur gagne. Waaw, vraiment lii rafet na lool, macha Allah. Ay ndaw dëkk bu organiser lu mel nii, vraiment ñu war leen a jàppale. Ñu ngi leen di ñaanal yàlla na final bi àgg ak jàmm ak salaam rek. Wax dëgg Yàlla, ah, tuuti nañ si wax si sax, waaye si doomu dëkk bi lañu, mais ñu ngi ñaan Yàlla rek Yàlla na jeexee si jàmm ak salaam rek. Vraiment am nañ mbégte si invité ci parrain bi lool. Vraiment li ñu def parrain daal, vraiment am nañ si mbégte lool lool lool. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di ñaanal rek yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yàlla na leen Yàlla doole sutura bu baax a baax a baax. Waa équipe bi fi nekk nag, ñu ngi leen di ñaanal bonne réussite quoi, ndax aussi tamit lii yombul quoi. Événement bi yàgg na passé, période tabaski la woon, Bu ñu ko yóbbee ba moment bii nag, vraiment gars yi ñëw nii, vraiment organisation bi jaar yoon. Ah, dañ ciy am yaakaar ni dina baax, incha Allah rabbi. Maa ngi gërëm waa télé bi nag, waa Mont-Rolland TV, maa ngi leen di gërëm, di leen ziar, di leen ñaanal ca kaw ca kanam. Ah, jaa ngeen jëf, merci beaucoup.